أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji, maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Mbokk mi laaj na ne kii ku nekk bitim réew la, nee na doo jaay am góor jigéen gu fa ñëw jënd ci moom. Bi mu demee nag nee na am ñu koy wax ne ko war nga ko jaay ak waru ko jaay. Muy laaj ba luy àtte bi lislaam ci loolu. Jëflante góor jigéen ak bu yéefar ak kàccoor yëpp ci jaay ak jënd dara nekku ci bu fekkee ne làmboowut lu ñu tere, te la ngay jaay ak jënd ci ñoom jëmut ci seen mbon ko, jaay leen yére yu ñuy sol wala lu ñuy lekk, loolu terewuñ ko. Xëy na nag bagage yi ñuy jëflante ci mbon googu moom jaay leen ko wala jàppalante ci ñoom la ñuy tere. Bu dee yi nga xam ne nag jëfleen jokkalante ko dagan na ci lislaam, ndax manis na ko jariñoo ci anam gu dagan ci lislaam, jaayante ca ñoom lislaam terewu ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam xar moo xam ne nee na oto da ko mbëkk ba mu àgg ci xaala boo xam ne mënatuta dund, ndax nee na boo ko rendee lekk ko dana dagan. Waaw, dañuy wax ne am na ci xaala boo xam ne bu fekkee àgg na ci melokaan woo xam ne mënatuta dund, nga xam ne faw day dee moom, su boobaa rendi ko amu ci njëriñ ndax medd la. Du mel ne xar mu oto mbëkk ba butit yi génn wala bopp toj yur ga génn, nga xam ne daal doonul luñ mën a faj, su boobaa gaaw rendi ko it du tee mu nekk medd. Waaw, alxuraan am na ci yooyu lislaam tudd koo xam ne loo xam ne dafa daanu ci kaw, loo xam ne dañ koo mbëkk, moroom da koo mbëkk wala aw rabu àll ko lekk, yooyu yëpp da ciy dugg. Su àggee ci xaala boo xam ne rey mu dee rey mu dee la, su boobaa boo ko rey it, boo ko rendee it medd la. Amaa bu doon loo xam ne mënees na ko faj mu wér, su boobaa nga xëy na nga bëgg bañ a sonn ca faj ga tax nga rende ko, su boobaa dara nekku ci. Waaye su àggee ci xaala boo xam ne daal faw day dee, te noonu la waxee, su boobaa rendi amu ci njariñ, du tee boo ko rendee medd la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli ñaar rakka sëlmal, te julli ñeenti rakka la, mu juum sëlmal toog lu yàgg door ko fàttaliku, luy atteem. Ak it nee na koo xam ne waxtu wu ne day sikk sàkka di julli ndax ñaar rakka la wala ñett wala ñeent. Waaw, ku julli ñaar rakka ci julli goo xam ne war na ëpp, julli farata goo xam ne war na ëpp ñaar rakka, nga am ñaar rakka yow sëlmal fàtte ko. Bu fekkee ne da ngaa sëlmal rek fàttaliku teegut, da ngay jóg kàbbaraat daal di àggale julli ga te sujjóot ba'da salaam. Waaye bu fekkee sëlmal nga lu yàgg nag door koo fàttaliku, julli ga day yàqu, da nga war a julliwaat. Amaa ki nga xam ne nag day jeexi jaaxa di jaxasoo saa su ne di nattable buy julli rek ndax ñeenti rakka wala ñett la, bu fekkee loolu lu mu dëkkee la wala lu koy dal lu bari la, lu ko mën a dal da koy jëlale. Buy nattable ñett la ak ñeent day jàpp ne ñeent la, daal di àggale julleem. Waaye bu sëlmalee nag na sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee ne day koo xam ne du lu koy dal lu bari, xëy na léeg-léeg la, kooku su ko dalee day jàpp li gën a néew. Buy nattable ñett la wala ñeent day jàpp ne ñett la, su ko defee mu daal di àggale julli gi ba noppi sujjóot ba'da salaam. Waaye kii nga xam ne nag moom da koy dal lu bari, nga xam ne bis set mu dal ko, donte benn yoon la, waaye bis set mu dal ko, kooku dootu jàppati li gën a néew, waaye li gën a bari lay jàpp. Kon bu sikki sàkkaay dina jàpp ne mat na, li gën a mat lay jàpp, waaye nag bu sëlmalee na sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Mbokk laaj nee na koo xam ne dafa liggéey alal, waaye nag anam gi mu ko liggéey daganut, lu mel ne jaay dorog wala jaay yamba ba am alal, ndax bu la ci mayee dara dana dagan, ak ndax bu la jëlee di la liggéeyloo fay la ci alal jooju dana dagan wala déet. Waaw, alal bu ko nit fàggoo ci anam gu lewut, benn muy alali jàmbur, daa sàcc alal wala dafa siif alali jàmbur, suba moom kenn suñu ko lekk, moom suñu ko lekk, keneen suñu ko lekk. Bu fekkee nag ne anam gi mu ko liggéey moo dagan waaye du alali jàmbur, ni ko noonu mu ko waxee, nga xam ne day jaay dorog wala dafa jaay yamba wala day jaay lu ñu tere, su boobaa xaalis booba ci moom la araam. Bu dee yow may la ci sañ ko ko lekk, ndax yow anam gi nga ko jotee anam gu dagan la. Bu la liggéeyloo liggéey bu dagan fay la ci it sañ ko ko lekk, ndax yow ni nga jotee xaalis bi ci anam gu dagan la. Maanaam jëmmi xaalis du moom mooy araam baa muy dagan.
Waaye ni ci nit ki jote mooy baax baa mu bon. Wallahu taala alam. Ko muy laaj nee na da doon julli tisbaar jiite aw nit, waaye ca rakkam ñaareel nag daa fàtte jàng saar. Nee na jàngut saar wi àggale julli gi, bi mu sëlmale it ba sëlmal di sujjootut, fàtte ko. Nee na ba ci ba muy julli timis la ko dara fàttaliku. Muy laaj luy àtteeb moom ak luy àtteeb ñam jiite. Waaw, aw loolu mu wax de dafa mel ne kon faat bàyyi na ci julli gi lu mat ñetti sunna. Sujjóot bi ñuy wax xabla salaam mooy ku bàyyi sunna bu dëgër benn wala ñaari sunna yu fàttaliku jëm ko moom war moo ko war def. Soo waree sujjóot xabla salaam te defoo ko nag ba mu yàgg, dañuy xool li tax nga waroon a sujjóot dal la. Bu fekkee mën na ñetti sunna, julli gi day yàqu. Te ni mu waxe moom kon day mel ne bu fekkee dafa jàng fatiha rek daal di rukkoo, kon bàyyi na jàng gi fatiha, bàyyi na jàng gi saar wi war topp ci fatiha jàngu ko. Taxaw gi ñi ñuy taxaw ngir jàng saar wi sunna la, yelu gi ñu koy yoru mbaa bel ko sunna la, kon bàyyi na ñetti sunna. Ku bàyyi ñetti sunna nag day sujjóot xabla salaam. Bu fàttee sujjóot xabla salaam ba sëlmal te yàggut mën na koo sujjóot, bu yàggee nag julli gi day yàqu. Comme ni mu waxee ba mu koy fàttaliku dem ba ci timis, kon day jàpp ne julli googu yàqu na, da ko war a julliwaat. Ñam xam ñam jiite woon it kum ca xam mën na ko wax mu xam ne da war a julliwaat, waaye kum ca xamul nag loola Yàlla du ko toppee ndax njuumte loo xam ne teyu ko la te ñoom yëguñ ko. Waaye ku ko yëg ku ne moom war naa xam ne jàpp na julli googu baaxutoon, waaye su ko xamul nag Yàlla du topp nit njuumte yu demee noonu, daa bokk ci muy jéggale. Waaye comme ci xam nag moom bu dajee ak moom war na ko wax ne ko julli gu ma la jiite woon war ngaa julliwaat. Loolu mooy mazhab imam Malik, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaari nit a ngi ni ñoo xam ne dañoo bokk kër, nee na ba mu yàgg kenn ka faatu bàyyi fa ka ca des. Muy laaj ba xam ndax ka faatu ay doomam dañuy ñëw bokk ci kër gi ak ki fi des wala déet. Waaw, bu fekkee ne ñoom ñaar ñoo bokkoon kër ga, ka faatu lam ca moom ay njabootam yi ko war a doon ñoo ko moom. Bu fekkee seddoo nañ ko ba mu leer baax na, buñ ko seddoowut it war nañoo leeral loolu ba génne wàllam moom mi faatu, ndax dañ ko war a miraas. Te buñ ko miraas kon lam bokk ak mbokkam ma war nañ koo génne ba mu xam lam ci am, ñu miraas ko ña ko war doon jël ko, ka ko cay moom moom ko, wala buñ ko dee bokk ñu bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day liggéey di jaay, waaye nag day at mu jot dana am lu mat asaka war, waaye lu mat 4 at da koy tegale wala 3 at du génne asaka. Muy laaj ko luy ateem. Asaka ponk la ci ponk lislaam yi, génne ko dafa war. Bu fekkonte ne nguuruk lislaam mooy dox ci réew mi, lislaam fi dox, ñooñu lànk ne duñ génn asaka, dañ koy jël ci doole, dañ leen di forcer jël ko. Waaye xëy nag lislaam dox fa mën a xam ne asaka daal alal la joo xam ne mu ko saa bu waxtoom jotee téye ko, joxoo ko seeni borom ci lul ngànt dëgëral. Bàkkaar bu rëy rëy la, te it mën naa yàq alal ji, mën naa tax barke jeex ca, musiba yu bari bari la mën a jur ci nit ki. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ku bëgg a takk soxna, nee na dem ci nit mu di la seetal ba xam seeni wërsëg dëppoo na wala déet. Muy laaj ba xam ndax loolu ci diine wala déet la bokk wala déet. Loolu di gisuma ci jàngale lislaam fu ñu ko diglee. Li ñu xam daal mooy listixaara, nit ki lépp lu muy dugg lu am solo sant nañ ko mu def listixaara, Yàlla tànnal ko li gën. Ñaan lu waaju baax it la ngay dugg ngir Yàlla def ci job ak jàppandi, loolu it lu ñu nangu la ci diine. Waaye bu dee seet ay wërsëg yu dëppoo wala dëppoowul nag, loolu moom jànguma fenn fu ñu waxee ne dañ koo digle wala boog luñ maye ñu def ko la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab nu ñuy faseb sëy. Ab sëy de niñ koy fase ñaari baat la, mooy ki yilif jigéen ji wax ne may na, fasal na doomam wala kim yilif diw, diw moom it wax ne nangu na fas-fas boobu. Loolu la ñuy tuddee al ijaab wal qabul. Loolu mooy fas ab sëy. Liñ gën a taamu it mooy kii maye njëkk a wax ne may naa, fasal naa la ko, Kiñ koy fasal ne nangu naa. Fii nag li gën a bari mooy ay nit ñooy ñëw teewal ñooñu. Kii yilif gone gi mën na ko dafloo keneen, daf ko wakiilam, kooko fase ko, maye ko ci aw turam. Ki ñuy maye it mën naa yeble kooko it ñëw nangu ne nangu na may gi ci turu kooko. Loolu mooy fas ab sëy. Lañ cee boole nag jàng ay ñaan, jàng fatiha, jàng yooyu yëpp ayuñ ko sopp la, ni ko xutba ak yu mel noonu. Def ko ci jàkka it lu ñu taamu la, mbooloo teewe ko nekk seere it lu ñu sopp la. Waaye yooyu yëpp nag du ci sart boo xam ne dañuy wax ne bu ci nekkul lu baax. Luñ mën a wax te waxuñ ne may nañ la ko kenn nangu na sëy fasoogul. Ñaari baat yooyu suñ ko xasee waxit sëy ba fas na, doonte dolliwuñ ci leneen. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na asakay gerte ñaata ngay am, ñaata barigo door a génne asaka, ak ndax gerte gi manis naa génne xaalis. Asakay gerte de 3 barigo ak 70 kilo ak juróom, ku ko am ci mbay mi war naa génne asaka. Asakay mbay nag bu dee mbay muy wow ci gerte gi lañ ko war a génne. Bu doon loo xam ne nag du wow, am na ci xeeti raisin yi nga xam ne day tooy saa su ne ak i ñebbe yu mel noonu, yooyu manis naa génne njëgg wala nga génne xiima ja. Waaye bu dee luy wow nag gerte ak dugub yooyu, li jaadu te gën mooy ñu génne ko ci mbay mi ci boppam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ñaari soxna, ku ne am doom, ki am doom gaawu nee na, ki am doom altine, nee na mu dajale ngént li ñaar yëpp ci dimanche yi. Loolu de du sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sunna si yonent bi mooy nit ki bu juddoo ñu ngénte ko ci juróom ñaareelu fanam. Kon kenn ku ne ci ñoom bisu juróom ñaareelu fanam ci lañ santaan ñu ngénte ko ci, bu fekkee ne am nam tudd wala mu yaakaar ko. Su ko amul nag bu juddoo mu tudd ko. Waaye dajale leen ci benn bis, rawatina bu fekkee bu ci nekk tuxal nañ ko, yóbbuwuñ ko, kii weesal nañ ko bis bi, kii jiitu na bis bi, kon wuute nag sunna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ñaari soxna, nee na seen soxna si moo aye, waaye xëy dem marché, nee na seen soxna si ayewut ñëw di foog moom bam jaxasoo moom. Def na lu lislaam di tere, ndax loolu sàcc ak ay la. Ku am soxna ay bis bi ku ci aye ka ci des waru faa jaar. Dañuy wax ne moom bu ko soxla woon sax warut dugg ci néegam di ko fekk ci biir néeg, waaye day taxaw ci bunt ba laaj soxlaam dem. Loolu la lislaam santaane. Kon di jaxasoog seen soxnaam ci lul ak ayam tooñ la, jël àqi jaamur jox keneen la. Loolu nag daganul ci lislaam. Te it bokk na ci li tax islam doon wax ne koo xam dafa am ñaari soxna te maandu wut seen diggante, bu yomal xamee buy dekk day jeng ak wet gu dee lay jekkiwaale. Loolu nag lu mat a moytu la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da daan def buy naafila guddi day bàyyi witar ba guddi gi, am bis nag mu biddanti xëy na ba fajar salaatu jot, mu di ko julli nag, war a julli benn raka far juum jóg taxaw. Muy laaj ba xam ndax foofu daa war a dellu toog wala da koy mottali. Waaw, li gënoon daal mooy safa ak witar mu di leen boole. Kon muy naafila ci guddi gi mën naa def ay naafila ba mu des safa witar, bàyyi ba ca mujj guddi ga. Loolu mooy li gën. Waaye su biddanti woon nag fajar bañ noddu salaatu, mën naa julli safa witar, julli ñaar rakkay fajar, julli suba bu fa xaje, bu fa lépp xaje. Bu fekkee xaju fa nag ba nga xam ne ni xëy na suba rek ci des moo fi xaj, mu julli witar booba benn rakka la julli sëlmal. Benn rakka boobu nag bu koy julli, bu juumee ba jóg taxaw, saa yu ko fàttali ko de dellu toog. Bu fekkee taxawaay ba yàgg na mbaa jàng na dara nag, bu day toog taaye, te bu sëlmalee mu sujud ba'da salaam, ndax loolu ak dolli la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku faatu ñuy wutal ko 40 guddi di ko ci ñaanal, muy laaj lan mooy cëslaayam ci diine. Wax dëgg de loolu xawma cëslaayam ci diine, xawma cëslaayul 40 guddi, ayug bis ak 3 fan yépp. Li ma ko gën a teg ay aada yu nit ñi def la di ci daje di ñaanal seeni bokk, waaye jàpp mu ne nag daa am cosaan ci diine. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dend ak nit mu yor place, nee na day takk ay rajo
taal aw rajo ba mu sës, te bu ko waxee ne ko damay tànqal, mu ne ko moom day jaay, bu ko deful noonu du jaral. Mu laaj àtte ñu mel noonu. Diine lislaam day jëflante diggante nit ñi da ko tabax ci la darara wala dirar, maanaam kenn sëñ te lore waaye kenn sëñ te loru. Maanaam nit ñi daal kenn ku ne war naa moytu lore, waaye am nga àq ci it ñu bañ laa lor. Ci jàkk sax dañuy wax ne nit ki amut sañ-sañ na fa di jàng alxuraan ci kaw di yàqal keneen koo xam ne ma nga bëgg a def leneen. Kon bëgg a jaay warut tax mu taal ab rajoom ci anam goo xam ne day lor ñeneen ña, loolu tooñ la. Tey dëkkandoo ay façon yu bari la, ki nga dendal ngeen di jaay dëkkandoo la ci wàllu googu, te àq yi nga ko ameel, yonent islaam waxoon na ne gëmul nit ki du am gëm yàlla gu mat sëkk fii ak sa dëkkandoo muccul ci say lor. Kon yooyu lu mat a moytu la ci àq yi nga xam ne nii mën naa alal nit ëllëg ci la bokk. Wallahu taala alam. La mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko leeral xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ku am lu ko naqare ci kilifaam na ko muñ, ndax ku génnu topp lu mu tuuti tuuti rek bu faatoo ci ak ceddo la faatu. Man kariha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man xaraja min asultaani shibran maata miitatan jahiliya. Muy laajee nee na amir jooju ci ñun fii kan mooy sun amir bi ñu war a topp ni war a jaayanteeg moom. Waaw, xadis bi da wax ne ku bañ ku am lu ko naqare ci kilifaam, ki ko yilif di amiram, lu mu tuuti tuuti rek na ko muñ, ndax génn maanaam génn topp fetteerlu ci kilifteef daa bokk ci li ñuy tere ci lislaam. Ku ko def ba faatu ca mel na ci keddoo la dee. Amir bi mu wax nag, amir bi mooy xalifatul muslimin, li ñuy tudde al imam al osman. Bépp réewu lislaam mu am koo xam ne dafa yilif ni ci turu diine, kooku amirul muslimin la. Dañoo war a jaayanteeg moom, topp ay ndigalam fii ak diglewut maa muy tere lu araam. Su boobaa nag topp waru ko, waaye fii ci mooy yàlla daal lañ ko dul topp. Waaye kooku nag ñu ngi ci jublu koo xam ne dafa yilif ci turu diine. Amaa kilifa yi àdduna yi nga xam ne ay élection ci lañ leen di tànn, ñooñu du amir yi tax lislaam di wax moom. Te yooyu ay régal ñoo fi tege yoo xam ne nii mooy wane niñ leen di tànne, liñ fi nekk ak bu ñu waree jeexal war a jeexal. Waaye imaara gi ñuy wax fi moom ci turu diine lay doon. Koo xam ne daal ci diine la falu, yilif nit ñi turu diine, di doxal attey diine, kooku dañ ko war a topp, dañoo war a jaayanteeg moom it. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan jiite ba noppi di ñaanal nit ñi, mu ne loolu la bëgg ku ko ci leeralal luy atteb lislaam ci loolu. Ñaanal nit ñi ginnaaw buñ jullee day ci masail yi wuuti la. Ci masab Malik day mel ne li gën a bari, rawatina borom xam-xam yu jiitu yi lañ wax mooy dañ koy tere, ndax day mel ne imaam daa samp boppam dox diggante, nekk waasit diggante nit ñi ak seen borom. Am na nag ci mutaaxirun ci Maliki yi ñu ko daganal, delloo ko ci ne rek cosaanul ñaan ak rawatina ginnaaw julli lañ ko santaane. Xëy na nag ilimaan joo xam ne daa julli ba sëlmal def ay lawraatam di ñaan yàlla boromam, nit ñi ne ci ginnaawam di amin wala ñuy tàll seen loxo, mën naa am dana leen ñaanal waaye day ñaanal boppam. Day mel ne li gënoon rek kenn ku ne tàllal sa loxo boo jullee ba noppi ñaan say aajo. Xëy na àndandoo di ñaan nag ci lislaam bokk na ci yi ñuy gën a yaakaare nangu ñaan, rawatina bu fekkee am na sabab. Xëy na fuqaaw yi koy tere moom bokk na ci li ñuy gën a tere mooy dëkke ko, daf ko aada joo xam ne day mel ne saa bu jullee rek faaw ñu tàllal loxo yi ilimaan ñaan, nit ñi di wax amin. Waaye saa bu ñu jullee ba sëlmal daal li gën kenn ku ne tàllal say loxo, boo defee say lawraat yi nga xam ne mooy sunna ba noppi ñaan sa boroom, ñaanaalal say jullit ñi. Kon xëy na bu ilimaan tàllalee di ñaan it ñu bëgg a toll ak moom it la gën mooy ñoom itoon nañ ñaan seeni ñaan. Loolu daal moo gën a dal xel, ndax ilimaan mën naa am la muy ñaan ay soxlaam lay ñaan. Xëy na nag di jàkkaarloog nit ñi di ñaan ca kaw moom, loolu moom moytu ko bañ ko def mooy li gën, ndax ab dalil bu ci rot moom xamuñu ko. Wallahu taala alam.
Mbokk na koo xam ne dafa jënd potu tàngal ngir saraxe ko, ndax sañ na caa lekk? Waaw, bu fekkee dafa niser saraxe lépp day du sañ lekk, kon daa war a saraxe lépp, ndax niser ku ko def danga ko war a matal. Waaw, képp ku niser topp Yàlla topp daf niser da koy war. Amma bu fekkee da ko jënd ngir jariñoo, su gisee comme ci sarax sarax ci, waaye mën caa jariñu, su waa sañ na jariñu. Waaye bu niseree saraxe lépp moom saraxe lépp koy war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da am ñu koy jàppale ci tool yi, bu noppee nag di leen jox ñàccantal, mooy xëy na jaajëfal leen ci liggéey bi. Mu ne nag day natt léeg-léeg 2 kilo wala 2 kilo fee, natt 2 kilo ci asaka ji boole ko jox leen. Muy laaj bi àtteb loolu. Waaye yu mel noonu daal daa war di leer. Bu fekkee da lay liggéeyloo nga di ko neexal mbaa nga di ko fay, mu leer ne lii am neexal la mbaa lii ak fay la. Asaka ji nag ñu xam di asaka la. Bu fekkee ne moom yayoon lekk asaka sañ nañ ko jox, waaye nañ xàmmee la cay asaka ak la ko ci doonut. Waaye boole lépp mu nuru ne neexal la te fekk yow dëxëñ ngi biir asaka, loolu jaaduwut moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na koo xam ne dafa yor 5 million waaye ñaar yi la moom, ñett yi dañ ko ko lebal, ndax asaka war na ko? Waaw, 2 million mat na nisaab, bu ko dencee at asaka da ko ciy war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne àjjuma rek lay jiite nag, waaye du jiite waxtu juróom, waaye moom nag nee na julleem waxtu juróom maasewut, léeg-léeg daal mu julli, léeg-léeg du julli. Mu laaj ba xam ndax kooku bu jiitee àjjuma dana wér ak luy atteem ñu topp ci moom. Ku mel noonu day def ko ilimaan dañ koy tere, ndax ku fasex la, ku bàyyi waxtu yi ci lu dul ngànt fasex la, wari su ko def ilimaan. Waaye bu fekkee nag jox na julli ga àqam, la ca war lépp def na ko, day jàpp ne julli ga wér na. Donte it nag saa bu julli tisbaar jotee te julliwut suba, toftale tisbaar ak suba waajib la. Kon su ko fàttaliko woon sax daa war dagg julli gi. Xëy na nag bu ko deful ba julli baagal dana am bàkkaar moom, waaye julli ga dana wér. Kon kum jiite julli ga dana wér, waaye moom am na bàkkaar ci jiite gi mu jiite, te it nag fal ko ilimaan dañ ko sib moom, ndax kooku ma turoy waay. Wallahu taala alam. Ku muy laaj tàppu xar luy atteem ci lislaam. Tàpp de ci masabu Malik dagan na ci lu ñuy lekk bu fekkee ne maslaxa tax, ngir bëgg mu gën a duuf wala yàpp yu gën a baax, boobaa dagan na. Sib nañ ko nekk ci loo xam ne deesu ko lekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon jaay nit crédit, dugal ko, waaj a dem ndekete crédit bi duggut 1000 francs, muy laaj ba xam muy def 1000 francs yi. Waaw, bu fekkee ne xam na numéro ba kay na ko jéem a dugalaat rek, saa yu duggee baax na. Bu duggut it bu ko mënee woo xamal ko ne ko li ma la jaayoon duggut, te jàpp naa ne moom it bu ko seetee dana xam ne duggut, su boobaa mu téye ko, saa yu ñëwee mu delloo ko. Su ko téyee lu yàgg nag te gisatul borom, xamul kum doon, day ne doon àtte luñ for. Luñ for nag nit ki sañ na koo lekk ci yéene su borom feeñee mu fay ko, sañ na koo saraxel borom waaye yéene su borom feeñee mu fay ko. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na koo xam daal day def bakkaar, waaye bu ko defee ba dana ko tuub, waaye ñaare bu tuubee ba noppi da cay delluwaat. Muy laaj ba xam luy tuub ak ndax loolu luy atteem. Tuub de ñetti yëf war na caa daje ngir bu nekk tuub gu sell. Bu fekkee jëf lu nit ki jëf la ci diggam boromam, mooy bàyyi lu bon lim doon def, bàyyi lu bon lim doon def ci saasa. Waaye kenn du ne ci mooy Yàlla ba noppi nan maa ngi tuub, faaw day bàyyi moom. Ñaareel ba rëccu la weesu woon, la weesu lépp mu rëccu ko, mu naqare ci xolam. Waaye koo xam ne it yaa ngi ne dama tuub waaye samay jaar-jaar di fàttaliku sa démb yu ñaaw ya nga doon def nga di ko fàttaliku di ca ndamu, kooku naqariwu la, kooku tuubu tuub gu sell. Ñetteel ba fas yéene dootu ko defati. Ku tuub ba noppi di yéene su amaatee occasion defaat lam defoon it, kooku tuubut. Ñett yooyu ci bàkkaar bu dox diggante nit ki boromam mënu cee ñàkk. Kon su yooyu dajee na ñaan boole ko nag di jéggalu Yàlla, ñaan Yàlla jéggal ko fu mu toll def astaghfirullah, waaye di ñaan Yàlla it Yàlla bañ koo def dugalal di ko nattu bàkkaar di ko dal. Waaye it sori képp kum daan jaxasool ba tax muy def bàkkaar, wala barab bu mu daan dem ba tax muy def bàkkaar bu loolu bu ci saxee Yàlla na mën na koo dimbali tuub ga dëggu ba du ko defaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj moom nee na ñoo xam ne dañ doon miraas, waaye nee na dafa am ki faatu ab terrain bu mu am boo xam ne ba ñu miraas saale wuñ ko, ñu wax ne dañ koy jaay, bu jaree ñu door koo séddoo. Muy laaj ba xam loolu sharia nangu nag wala déet.
Waaw, miraas li ci gën mooy ñu def lépp benn yoon, waaye su amee ci nag ke lañ war a miraas loo xam ne dafa ne ci ay loxo ñu war ko lijjanti, te ñii xëy na am soxla, mën nañoo miraas li teew, la ca des suñ ci jotee miraas ko. Lu mel ne pàkk boobu ñu di ko jaay te xamuñ kañ lay jar, li fi nekk nag ñu miraas ko, ku ne jot wàllam. Su pàkk ba jaree ñu jël xaalis bi miraasaat ko, ku ne jot wàllam. Loolu mën naa nekk bu baax a baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku am ngénte ndax sañ naa bañ a ngénte ci juróom-ñaareelu fan bi, nekk ba ca fukkeel ba ak ñeent mbaa ñaar fukkeel ba ak benn. Ci mazhab Maalik bi ñu nekk de, ngénte sunna la ci koo xam ne am nam xar mbaa mu yaakaar ko, bu amee doom mu nekk ba juróom-ñaareelu fan mu rendi xar ma, tudd doom ja, wat kawar ga. Mu def ñett yooyu: tudd doom, wat kawar, rendi xar. Ñett yooyu mu def ko ci bisu juróom-ñaareel bi. Su amutum xar yaakaaru ko nag, bu doom ja juddoo rek mën na ko def ci bis ba, jërut nekk juróom-ñaari fan. Loolu moo sax, waaye weesu juróom-ñaareel fan jëm fee moom du lu diine santaane ci mësëb bi. Kon benn mu amum xar mbaa mu yaakaar ko na nekk juróom-ñaareel fan, su ko amul yaakaaru ko, su juddoo na ko tudd ci saasa. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fa ñu nekk ci réew ma wanag yi day am nit ñoo xam ne duñ bëgg a taxaw di gaanuwaay, waaye boo toogee it fi ngay toog ñaare gaanuwaay ma dafay tiis, kon booy jóg say yaram mën naa tax sobe. Muy laaj fu mel noonu ñu war a def. Gaanuwaay day du ne dañuy tere taxaw di gaanuwaay, am na foo xam ne dañ fay digle taxaw di gaanuwaay. Bu dee barab boo xam ne boo taxawee ngaanuwaay mi du la tis, te boo yeggee suuf sa yére taq sobe, foofu da nga war a taxaw. Bu doon foo xam ne nag boo yeggee suuf sa yére du taq sobe, da nga war a yegg suuf. Bu dee foo xam ne nag dafa doon luñ peron ba noppi am sobe, nga xam ne boo taxawee mu tis la, boo yeggee suuf sa yére taq sobe, foofu dañuy tere ku fa tuur ndox. Kon xëy na bu dee wanag tubaab yi nga xam ne dañuy wut loo xam ne day tolloo nit ki mu mën a taxaw tuur ndox te du tis ci moom, te bu yeggee suuf yéreem wala yaram taq sobe, foofa taxaw gaanuwaay lañ ko fa sant. Kon du caa génne luñ tere saa su ne, waaye am na barab yoo xam ne dañ ko fay santaane. Waaye fépp foo xam ne nag boo taxawee mu tis la te boo toogee say yére taq sobe, foofa dañuy tere ko fa gaanuwaay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo am tool yoo xam ne seen waajur fi bàyyi woon, ñu war ko miraas, waaye nee na xamuñ ñaata hectare la. Waaye mbir nag mu ni su ko lijjanti xamuñ ko, xam ñaata hectare la jàpp naa ne jafewut. Bis bu ñu wooyee ku mën a miraas, bu dikkee dana lijjanti ba xam ñaata hectare la, mu xam ña ko moom ñaata lañ, kenn ku ne lañ ko war a am mu jox la ko. Nu mën a toll rek mën nañu lijjanti ci natt ba xam ñaata la. Suñ ko xamee nag ci la ñuy door a xam kenn ku ne ñaata la ci am. Bu fekkee dañuy séddoo suuf si wala dañ koy jaay. Bu fekkoon nag dañuy jaay suuf si noonu, waaye ku dikk dañ lay wan ne la mi ngi tàmbali fii bu fële, ñàkk ko natt jaay ko noonu nga gis ko mu jaral la nga jënd, loolu mën naa nekk. Su boobaa mën nañoo jaay suuf si séddoo xaalis bi. Waaye bu fekkee nag ne suuf si la ñuy séddale moom, faaw ñu natt ko ba xam guddaay bi yaatuwaay bi du mu toll, kenn ku ne ñu xam lañ ci moom jox ko. Wallahu taala a'lam.
Mbokk mi laaj nee na laylatul aqaba mooy lan, mooy gan guddi? Laylatul aqaba de xëy na bayaatul aqaba lañ jubloo wax. Ak Ibnu Malik, bu fekkee ne Rafi Ibnu Malik la ci jublu, nga xam ne moom teewoon na ko te teewul Badar. Aqaba mooy bokk na ci njëkk juróom-benn ñi nga xam ne ñoo njëkk a jóge Madina ñëw jaayante Yonent bi alayhi salaam, ci déwén sa ñu ànd nekk 12, muy bay muy al aqabal ula, jaayante Yonent bi bu boole leen ak Mus'ab ibnu Umayr ba ca la gàddaay ga soqi ko bam dem Madinatu Munawwara. Xëy na loolu jublu ci laylatu al aqaba, mooy guddi googee ñëw waxantaan ak Yonent bi ba tuub ci loxoom, nga xam ne ñoo tax ñoom la lislaam génne ba dem Madina. Yonent bi alayhi salaam fekk leen fa, dëkk fa ak ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax xaal sañis na koo jàll noonu jaay ko rek ci lu ñu koy wàññi wala ñu ko peese. Waaw, li ñuy tuddi njaay ci jusaaf, jusaaf nga xam ne luñ jàll peese wuñ ko, wàññi wuñ ko, nattuñ ko,
Loolu dafa am yum dagan ci ay sart, bokk na ci mu doon loo xam ne bariwul lool bu ëpp, te it soxlawuñu ay benn bennam, nga xam ne xëy na ki dajee soxla ab lim bu xaw bari, te boo ko bëggoon ni wàññi da nga sonn, ñu jal ko fenn foo xam ne day maase ba boo taxawee rek mën koo nattale. Sart yu mel noonu bu amee, xaal ak lu mel ne matt ak ay këriñ ak yooyu sañ si na koo jal di ko jaay, ndax doonul loo xam ne ñaare nit ñi dañ koy soxla benn kese, léeg-léeg ñu soxla ci ab lim. Lim yooyu nag mën nañ ko def ay jal, waaye na fekk muy jal boo xam ne mën nañ ko nattale, te fiñ ko tegit bu mu doon fu xóot lool, bu mu doon fu kawe ba nga xam ne ni muy wanee ci kaw bokkute ni mel ci biir. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli tisbaar masalan, war a julli ñeent rakka, julli ñett sëlmal fàtte, muy nu muy def? Bu fekkee ne bi mu sëlmalee ci saasa la fàttaliku ne ñett la te njuumtee tax mu sëlmal, day jóg indi beneen rakka bi ci des, bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Bu sëlmalee toog lu yàgg nag wala mu génn jàkka ji door koo fàttaliku, julli gi yàqu na, boo day julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa rukkoo fàtte siggi daal di jàll rek sujjóot, kooku de bàyyi na ñaari farata. Siggi ci rukkoo bi farata la, waaye daf i'tidaal ak sax ak tumanina, kon ñetti farata la bàyyi. Siggi gi farata la ba am i'tidaal, tumanina du farata la. Kooku bu fekkee ne rakka bi faatut, day bu nekkee ci sujjóot day jógaat, bu jógee dellu ca rukkoo ba mu nekkoon, mu siggi taxaw ba taxaw jonn ba am i'tidaal ak tumanina, daal di wéy ci julleem, bu noppee sujjóot ba'da salaam. Bu fekkee nag ne loola faat na ba mu jàll ci rakka ba ci des, rakka boobu day yàqu, kon day indi beneen rakka mu wuutu boobu rakka, mu sujjóot ba'da salaam it, ndax dolle gim dolle rakka bi mu wàcc. Bu fekkee nag daa sëlmal lu yàgg faat door ko fàttaliku, julli ga yàqu na. Bu fekkee ne moo ko tey bi mu koy defit, julli ga day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daara dañuy jàngee dañuy def léeg-léeg bu ñu amee lu leen naqari wala lu ñu leen war a jox te joxuñ leen ko, ni ñuy garawee mooy dañuy dem lekk te duñu fay. Muy laaj ba xam loolu luy atteem. Tooñ day dee su ko fayee ak tooñ. Kenn du wax ne dañ maa tooñ rek may damay tooñ. Fekkee ne li ngay lekk da nga ko war a fay te fayoo ko, boo tooñ nga. Tooñ guñ la tooñ nag dee su ko fay ak tooñ. Kon bu ñuy lekk nañ fay li ñuy lekk te jéem a lijjanti seen tooñ ci geneen anam goo xam ne tooñ du ci nekk. Loolu mooy li gën ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa ànd ak way juróom ñu faatu ci ëpp ab accident, nee na bu fekkee ne moom waaye juróom ko njëkk a faatu doonte waxtu la, ndax dana ko doon ak nu muy doon ne. Waaw, saa bu ñu xamee ki mujj a faatu ci ñoom ñaar ñi nga xam ne war nañu doonante, ki mujj a faatu day doon ki njëkk a faatu. Te bu njëkkoon xëy na loolu jafe woon na, dañ daan wax ñaari nit, nit ak doomam wala ñaar ñoo xam ne daal war nañu doonante, bu ñu faatu woon ci anam goo xam ne xamuñ ku njëkk a faatu, kenn du ci doon sa morom. Waaye léegi si nga xam ne buñ demee hôpital buñ leen xoolee mën nañoo xam kenn ku ne ban heure la faatu, danañ mën a xam ki mujj a faatu. Ki mujj a faatu nag boobaa day doon, mooy dañuy miraas ku njëkk ki génne wàllam ba mu ci am, buñ ko génne moom it ñu miraasaat ko, xool ñi ko war a doon moom itam ñu jox leen ko. Loolu mooy anam gi gën a jàpp ni. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne li ñuy wax dëmm ndax am na wala amut. Loolu nag xam naa ne tontu ci lu leer du yomb, waaye li ma jàpp de mooy li nit ñi foog moom mel ne daa am nit ñoo xam ne ñoom kuñ mere rek tey mën nañ la da jëfandikoo, moom demewul noonu. Mel na nag am na doole loo mën a lore juy ne ci juy dikkal nit, koo xam ne saa yu ko dikkalee day mel ne day mën a lor nit bu gaaw, lorin woo xam ne it nag du doon lu fés, waaye ci biir lay doon, lor yi nu baatin lay doon, boo xam ne bët du ci mën a tege, duñ ko mën a xam ci kaw. Waaye doonut loo xam ne nit ki day ne ci moom saa su ne, ku mu bëgg a lor rek daal lay lor ci saa sa. Waaye day mel ne ay xeeti crise yu leen di dikkal, su leen dikkalee nag day mel ne danañ mën a def lu bari lu bon. Loolu moom nit ñi danañ koy wax lu bari ci léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne sax dañuy saxal ne def nañ ko, waaye day mel ne it doonut luñ def ci seen coobare, waaye lu leen dikkal la.
Saa bu diin dikkalee ne day mel ne faaw moom danañ jóg di lore. Xëy na ni ko nit ñi bëgg a tuddee fii mu mel ne kuy jëfandikoo nit la, tuddul loolu moom dëgg-dëgg doonul loolu, ndax ñi ñuy wax ne jëfandikoo nañ leen seen jëmm dafay nekk ñu gis leen. Kon am na daal mu mel ne lu nuru loru kattan yi mën a lore yuy dikkal nit. Xeet yi nag ak ñañ ko tuddee, ñii ci bët lañ koy wax. Buñ delloo ci fiq am na ci ay bunt yu wax ci koo xam ne lu mu xool mu yàqu ak ñoo xam ne lu ñu wax mu yàqu, atte fiq yu ci rot nañ leen dëj seen kër, lu yàq nañ ko fay ak yu demee noonu. Day mel ne xeet yu mel noonu laal la nur ni mu am, waaye nag fi ko nit ñi àggale àggu fa. Bi ci des it ku ñuy tooñ jooju wax loolu mooy li wér, ñu ëpp ci ñu koy waxal dañ leen di tooñ, dañ leen di tooñ ndax firnde mënu ci am ñaare, firnde mënu ci am ñaare. Waaye dàqu mu man ne amut loo xam ne daal force bu ne ci nit di mën a lore di ko dikkal léeg-léeg, ndax waaqe day mel ne moo koy dëggal. Wallahu taala alam.
بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.